Cheikh Thioro Mbacké nekk fii ci Pastef bu Touba, waaye nekk njiit li ñëw fii nga xam ne mooy kër Serigne Falilou Mbacké ngir teewee si mayam deret bi nga xam ne fondation Khidma Cheikh Mamadou Fadal ak parti bii di Pastef ñoo ngi ko fiy def, muy geste bu noble. Serigne Cheikh, noo ngi lay nuyu Mbacké Balla te di la ziara.
Cheikh bi, ñoo ngi lay fay, di nuyu waa Mouhalim Info yëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah, di jiital di nuyu Cheikh bi Cheikh Amadou Mountakha, di ko ñaanal sama borom yàgg fi loolu, di ko ñaanal xalifa généraux yi nekk réew mi yëpp.
Lan ngay ñëwee ak ñun ci geste bi nga gis ñi nga xam ne ñooy doomi réew mi di ko def, waaye ñi nga xam ne ñooy ay murit di ko def ngir waajalee ko bisub Cheikhul Khadim bu tedd bile? Ban gis-gis nga ci am, Mbacké Balla, waaye ban yëg-yëg nga am ci wàccaay bi nga xam ne murit yaa ngi koy def ci sa màggalu mam bi?
Waaw, xanaa yëg-yëg bu foor laa ci am rek, di ci sant Yàlla bu baax nag, ndax yaakaar naa Sëñ Tuubaa kenn téeraloo ko gan ñi lu ëpp solo lii ngeen def nii, ndax may deret moom mooy loo xam ne mën nga koo def tey, soxla ko suba. Kon yaakaar naa loo xam képp ku koy def, yow sa bopp nga koy defal. Kon dañ leen ci encouragé, waa fondation Khidma Cheikh Mamadou Fadal ànd ko waa commission sociale Pastef Touba yëpp ci njiital soxna Ndeye Anta Bousso, te xam ne li ngeen def moom yaakaar ma ne nit def na lu ëpp solo ci màggal, ndax ku wax màggal di nga wax ku transporté dëkk ak dëkk. Yàlla tere, Yàlla tere, ay soog mën naa am, nit soxla urgent deret, te bu eggee banque de sang yi, ñëpp xam nañ ne jamono ji dafa manqué deret. Ba gis nañ banque de sang Jaratu Touba, waaye yàggul dara lancé nañ pour ne nit ñi ñëw maye deret. Kon bu fekkente waa fondation bi def nañ appel pour nit ñi ñëw maye deret, waa Pastef Touba, surtout waa commission sociale wuy si leen ci loolu, duñ am lu am ci mbégte ak contentement bu baax, di ñaan Yàlla rek li ngeen jubli ci jaamu Yàlla ak liggéeyal ko Sëñ Touba, suñu borom may leen ci lu kawe seen jot, barke Seexul Xadim.
Jërëjëf. Ndaka noonu la ñuy mbarastikoo jëm ci li nga xam ne mooy actualité réew mi. Ki nga xam ne mooy imam Alioune Badara Ndao, ñoo ngi koy jaalee mboolem sénégalais yëpp, waaye en tant que citoyen sénégalais, waaye ñi gis la ngay taxaw taxawaay bu am solo ci réew mi, citoyen bu mel noonu daal di dem, lan ngay wax mbokk yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan, askan wi?
Waaw, xanaa di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ku mel ne imam Alioune Badara Ndao, réew mu ko ñàkk di nga yëg ne ñàkk nga ko rëy rëy rëy, ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale. Kon imam Alioune Badara Ndao bokkoon na ci ñi gën ci kaw suuf jamono yi muy dund, ndax loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Ku mel noonu nag, lim contribué ci liggéeyu Sénégal ak ni nga xamante noonu laan taxawoo l'islam, ku ko perte di nga yëg ne perte nga ko rëy. Waaye fa mu jógee, dañuy ñaan Yàlla fi mu jógee nii, fa mu jëm dàqal ko fuuf, te rafet nañ ci jot, ndax nekkutoon ci kaw suuf lu dul lu baax. Li mu fi doon liggéeyal Yàlla yëpp, Yàlla gis na ko, Yàlla na ko Yàlla fay. Kon damay wax rek njaboot gi ñu ñaan, di ñaan Yàlla njaboot gi mu fi bàyyi, suñu borom teg ko loxo, te fa mu jëm dàqal ko fi mu jóge fuuf fuuf, te rafet nañ ci njort, ndax lu baax la nekkoon ci ko àdduna, te it lu baax rek lañ yaakaar moom la fekk.
Merci beaucoup, jërëjëf Serigne Cheikh Thioro Mbacké, noo ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm ci nangu bi ñu nangul ànd ak ñun interview bi. Jërëjëf.
Di nuyu waa Mouhalim Info yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla seen site bi bokk site yi nga xamante ni bokk na site yi ñu gën a suivre ci àdduna bi. Barke Sëñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci.